Maanaam damaa bëgg nga dellusiwaat ci débat bi, te bañ koo yóbbu ci Ahmed Khalifa di ko personnalisé foofu. Continuer rek, bu ko yóbbu ci Ahmed Khalifa laa wax, liñ doon waxtaane, bu ko yóbbu ci Ahmed Khalifa.
Ahmed moo toog Télé bi wax loolu. Képp ku fi wax loo war wax, dañu ko wax.
Waaw, danañ ubbi beneen live, danañ ubbi beneen live pour képp ku wax lu mu warut a wax, waaye bii yoon dañuy waxtaan ci
Kon nag du leen commencé nañu ubbi ay live di wax ñi wax lu ñu warul wax yëpp, ñi waxal islam lu Yàlla waxul, ñi waxal Yàlla lu mu waxul, ñi waxal yonentam lu mu waxul. Sénégal dafa
Danañ live ci loolu, amul problème, danañ live ci loolu, mais yemal ci liñ doon waxtaane rek pour nga bañ a
Waaw, li ñu doon waxtaanee kon mi ngi noonu. Kon ba lay daanelee, yonent bi illettré woon, illettré la woon, illettré, mënu woon bind, mënu woon lire, ñu yónni woon ko ci ay illettré comme moom. Ndax leer na mi nekk illettré boobu mu doon. Ba pare doon jàngale sagesse, noppil, jàngale sax loo xam ne ñi nga xam ne ay prophète lettré la woon, ñoo xam ne dañu xamoon dara, ñun mënoon bind, mënoon lire. Moom lu mu jàngale, moom mi illettré bi, loolu mooy miracle bi maanaam.
Waaw, merci sëñ Imam, merci, merci. Léegi
ngeen xamee ko noonu, dégg ngeen, ngeen bàyyi caaxaan, jël ay langue, ay pël wala ay joolaa wala bu ko gën a seen langue arab, arab moo gën ci langue.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ngeen xamee ko noonu, bàyyi leen caaxaan, ñun du caaxaan.
Jërëjëf, waaw, danañ ko bàyyi, jërëjëf.
Voilà, macha Allah.
Jërëjëf.
Bu fekkee abonné ko, ñu lay fàttali nga abonné. Nekk débat bu am solo. Waaw, koo ko diglu rek dégg ci xam-xam de, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Maanaam si Iraat.
Waaw.
Maa ngi tuub de, maa ngi tuub, dafa am tuuti rek, tuuti rek. Xam naa bii doon mooy sama mujjantalu kii sax, du yàgg, mais dafa mel ni ñun ñu bare ñu bare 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 ñuy wax comme ni ma jàngate nag, xamuñu débat bi dëgg-dëgg lan mooy thème bi. Mawdu bi nekkul yonent bi moo gën wala gënut, nekkul loolu. Mawdu bi nekkul ndax alxuraan moo gën ci wax yi yooyu. Mawdu bi mooy arab, arab maanaam ndax langu arab moo gën ci mboolem lang yi, loolu mooy mawdu bi. Ñun ñii, muy man ak ñi mel ni man, man moom damaa taxaw lànk dal ne allugaat, maanaam langage yi, langage waxuma nag jëmmi comme membre yi, comme afraad yi ñu tudd, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir lang wala ñuy làkk lang wi, waaye dama ne jëmmi lang yi seen jëmmi bopp ngëneel amu ci. Kullu lugaat yi, maa ngi koy baam ba léegi, moo tax saawiyatun fi baabi fadli, pël, séeréer, olof, joola, arab, français, anglais, italien, espagnol, maanaam lang yépp ñooyam, amul benn bu ci am ngëneel. Léegi nag loolu indi na ci ay adilla yoo xam ne du jeex du xaaj. Sëñ Xaadim, nu mu tudd, Xaadim Mbàkke, indi na ci ay adilla, ay aaya ci alxuraan, même man indi naa ay aayaat ci alxuraan yoo xam ne day firndeel loolu. Léegi fi ngeen bëgg a làqatu foofu, ñun dañ kaa fàtte bu yàgg yàgg, mooy sagam arab mu gënu ci langue. Lan moo tax Yàlla wàcce alxuraan muy langu arab? Loolu moom Yàlla moo ko leeralal boppam, fàtt buntu boobu. Waaw, laallakum taaqiluun, walaw laa nazzalnaahu ala ba'dil ajamin aw lawlaa fusilat ayatuhu qur'aanun ajami, comme ay ñetti ayat, ay yu bare bare yoo xam ne lu lépp Yàlla daf ciy répété di leeral lan moo tax mu wàcce alxuraan ji muy arab. Kooku ngëneel amu fa. Ñaareel bi, bu fekkee nekk gi yonent bi nekk arab, ñu ne lépp lu yonent bi nekk moo gën. Kon laaj bi ma laajoon suñ ceddo murit léegi, ñu ne par exemple ñi nga xam ne dañoo gëm ne yonent bi ummi la, comme ñoo imaam ñooñu, kon ku dul ummi, ummi yoo la gën. Bu fekkee lépp lu yonent bi nekk moo gën lu mu nekkul. Yonent bi ngëneelam nekkul ci jinsiyam, maanaam xeet wu nekk, non, waaye ngëneelam mi ngi nekk ci jikkoom. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla bi mu koy tagg ci jikko la ko tagge, mais tëggu ko ci jinsiya, tëggu ko ci nekk gi mu nekk arab, tëggu ko ci dëkk gi mu dëkk Màkka wala juddoo gi mu juddoo Màkka nekk Madina, tëggu ko ci xees gi mu xees yooyu noonu. Non, Yàlla tëggu ko ci. Yàlla nee na couleur yi muy xees ak ñuul ak arab seen làkk def. Wa min ayaatihi, nu mu ko tuddee sax, mais ay waay fàtt naa ay wax, alsinatukum wa alwaanukum inna fi zalikum la aya, inna fi dalika la ayatin lil alamin. Yaa doon la wax inna fi dalika la ayatin lil alamin.
Ayaati xalqu samaawaati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum.
Loolu kéemtaan la Waaw kay, inna fi zalika du ñëw am seen kuréel yi wuute gi ñu wuute, kii xees, kii ñuul, seen lang yi, kee di làkk arab, kee di làkk anglais. Loolu dama kaa def muy kéemtaan ñeen mbindeef yi, ñu mën cee xamee kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Mu demaat fa ci beneen aaya boo xam ne ñun ñëpp mokkal nañ ko: inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il. Qabaa'il mooy ay giir, giir comme kii giir nangam la, kii giir nangam. Li tax ma def ko mooy li ta'aarafu. Waaye nag bu leen masa yaakaar na ngëneel ci loolu la nekk de, déedéet. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ngëneel li mi ngi nekk ci ragal Yàlla gi ak leneen, mais ngëneel nekkul ci nekk gi nga nekk ci giir sàngam wala bokk bu bokk ci kuréel sàngam wala làkk wi ngay làkk làkk sàngam. Lii moom man li ma gëm te maskaga mooy bu dee baabul fadli, làkk yëpp ñoo ci tolloo, muy arab gaak, muy anglais gaak, muy olof gaak, muy séeréer gaak, muy yëkki des. Léegi nag Wax ne alisbaat maanaam muqaddamun ala nafi, n'est-ce pas? Ki ñëw ne ñu arab moo gën ci langue yi, kooku moo ñu indi dalil. Dalil bi rek waxuma xiyaas fasit, comme xiyaas naan la ndax alxuraan ci la wàcc noonu, loolu mu xiyaas fasit, loolu moom du dara, moom loolu dara. Waaye nga indil ma ne ma yenente bi moo wax fii ne arab moo gën ci langue yi, par exemple, wala aaya bi mooy tëccal ne arab moo gën ci langue yi. Léegi Yàlla ci lay wax ci alxuraan, Yàlla yàgg naa wax ci yeneen langue, ibraniya par exemple. Même alxuraan ji maa ngi koy wax suñu ceddu léegi, Yàlla wax na ci alxuraan ne wa innahu fi zuburil awwalin, la fi zuburil awwalin. Kon téere yu njëkk ya mooy al injil, anajil yaag, tawrat yaag, zabor yaag, yooyu noonu. Alxuraan ji Yàlla wàcce woon, donte nag du ma ne alxuraan lépp, du ma ne comme tartiban wa tansiixan, mais Yàlla yàgg naa wax ak ay yonente ci yeneen langue. Yonente bi li tax Yàlla wax ak moom ci arab mooy arab la dégg, ñi muy waxal arab lañ dégg, loolu la rek, du la neen. Du caageenu arab dafa am ngëneel wala arab dafa am yaatu goo xam ne ndax arab anglais gën a yaatu. Bu fekkoon ak yaatu moo tax yonente bi waxee ci moom, yonente bi Yàlla mën naa wàcc ci moom anglais di, ndax arab tax wàcce wu ci moom anglais, mu def ko ci, wàcce ko ci arab ngir xam ne yonente bi arab la. Loolu kese la, c'est très simple. Maa ngi yégluwaat baax. Naam, hakaza.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Li may gis ci waxtaan wi mooy day xaajaloo ci ñaari mbir. Day wax lu mu tuddee gën ak gën a gànjaru. Làkk wi moo gën, waaye làkk wi moo gën a gànjaru. Iraada, sa micro bi nga baal ma, moo gën a gànjaru. Buñ nee gën, dañuy wax ni misaal tamit bu fekk day baax lool, day baax lool nit ki bu fekkee ceddo ceddo la, ceddo su micro bi mu
Ma tëjal micro ceddo. Ma tëjal micro ceddo.
Xaadim, lu ko wàcce? Lu xew? Anamu?
Man li doon suus du man de. Ana lisaan? Lisaan dafa dem.
Sama loxo moo ko laal, ngeen baal ma.
Ah waaw kay.
Aywa, dafa man damay wax ne damay wax ci ñaari côté yépp ne arab moo ñu nekk ci ñoom xatal la. Léegi nit ki bu fekkee daa ñëw te dinaa indi lan moo tax nag nit ki tamit bu ñëwee daa ñëw bëgg a dàq saa wax ji, moom waxam jooju day am fu mu koy wéer, day am fu mu koy teg. Mais bu fekkee doo ñëw tamit daan ne arab gënul ci làkk yi, daa def daa di yem foofu tamit, loolu daa yomb daal, daa yomb, daa yof lool ci ay nopp daal. Su ma ñëwee ne lii moo gën, damaa war a indi lu tax mu gën. Su ma nee lii gënul, war naa wax lan moo tax gënul. Waaw, da nga ciy indi, mais tamit du doo ñëw daan ne arab gënul rek daa di taxaw foofu sa làkku làkkat daa di yem foofu ci biir tamit. Loolu daa woyof lool ci nopp, loolu daa woyof lool ci nopp. Fi may njëkkee ci ne arab mooy làkk wi gën ci mboolem làkk yi, yaakaar naa ñun ñëpp ay jullit lañu. Voilà, ba ca jiitu mooy Yàlla da koo tànn. Day d'accord ne Yàlla daa tàng làkku arab tëggee ko alxuraan wala tànn ko. Bu fekkee d'accord ne Yàlla daa tànn alxuraan tëggee ko làkku arab, kon xanaa doo leen ma Yàlla da bu muy tànn daa xool li gën a yées mu daal koy jël. Buñ nee tànn kañ, da ngay xool li gën, li gën nga daal koy jël. Loolu mooy tànn. Yàlla daa tànn làkku arab ci boppam doo ko tëggee la sa alxuraanu karim. Kon jëmmi Yàlla tànn gi mu tànn làkku arab ci boppam, loolu war naa tax mu féete ko mboolem làkk yi. Loolu benn la. Ñaareel bi, alxuraan ci boppam arab la. Alxuraan waxi saa boroom Yàlla ba muy wax ak Seydina Muhammad làkku arab la jëfandikoo, waxul wolof, waxul séeréer, waxul bambara, waxul ay soose. Wolof ci boppam waxu ko, mandinke waxu ko, ay séeréer waxu ko, xippal wolof waxu ko. Pourtant taxul ñu bañ wolof, ñu ne ay wolof lañu, ay wolof la ñuy wax, moom la ñuy tiitaroo fu ñu nekk. Waaye dañuy nangu ne suñu borom alxuraan làkku arab la. Man naa leen ci indi ayat yu bare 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 bare, te nag bëgguma sama temps bi jeex, moo tax bëgguma indi aaya yi. Waaw, dinaa ci indi yenn rek. Inna anzalnaahu Qur'aanan arabiyan la'allakum ta'qilun. Alxuraan yaram dama ko wàccee def ko tëgg ko ci làkku arab. Waxaat na wa kadhalika anzalnaahu, loolu moo nekk ci suutu Yusuf ci njëlbeenu laay la. Ñëwaat na ca Taaha, wa kadhalika anzalnaahu qur'aanan arabiyan wa sarrafna fihi min alwaid la'allahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dhikran. Wa kadhalika da ko noonee anzalnaahu, wàcc naa téere bii di alxuraan, qur'aanan muy lu ñuy jàng, arabiyan ma tëgg ko ci làkku arab, wa sarrafna fii minal waid, ma faram fàcce ci ay dig, ay digal. Waxaat na Zumar, qur'aanan arabiyan ghayra di iwajin la'allahum yattaquun. Nee na qur'aanan gii alxuraan ci arabiyan làkku arab la, ghayra di iwaj amul génn dëng dëng gu ci am, maanaam luy sofaanoog làkku arab amu ci, la'allahum yattaquun. Waxaat na ca Fussilat, kitaabun fussilat ayatuhu qur'aanan arabiyan li qawmi ya'lamuun. Maanaam laaye du jeex sëñ bi. Inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyan la'allakum taqilun, wax na sa Zuxruf. Ah, fa may daanalee ca Axqaaf, wa min qablihi kitaabu Muusa imaama warhama wa haada kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyan, gis nga, lisaanan arabiyan li yunzira alladina zalamu wa busra lil muhsinin. Ayaat yi du jeex tamit, du jeex, du jeex, du jeex. Loolu bari na lool, bari na lool. Loolu benn la. Ñaar, kon loolu waroon naa tax ñu ne ñun ñëpp daa ko ne moom moo gën, ndax yàlla ci boppam alxuraan ji làkku arab la, ndax yàlla koo tànn, nangu ne tànn na ko rek moo ko gën. Arab la, yàlla alxuraan la wax, alxuraan moo gën beneen làkk bu yàlla waxul. Loolu benn la. Léegi.